Defee ñu daal di tàmbali sunu partie actualité comme sànq ni ko sëñ am annoncé. Tey ñu am mbégte lool ak contenté di fi dalal Moustapha Tall, c'est le PDG de Holding Tall Compagnie. Président, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Diwaanu Ramadan, di rafetlu ni ñu nangulee sunu invitation, di la bàyyi aussi nga nuyu ak sunuy téléspectateur ak sunuy internautes.
Maa ngi lay fay, Adja Biteye, di leen nuyu yéen ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu aussi plateau bi, ndax vraiment macha Allah, li ma fi dégg booba ba tooyee fii ak léegi vraiment sedd na xol. Waaye nag mënuñoo bett ndax ni kër gi demee, ndax bu ngeen demee ba tudd Touba TV jeex doy na. Touba TV moom tur wi rek déjà yóbbu na lépp daal. Ñii nag sëñ Diop moom macha Allah ak sëñ Bousso, waxtaan wi am na solo lool. Waaye ñoom it noonu lañ mën a mel. Ñun suñu sëriñ Diop lañ sant. Ñun sëñ Modou Massamba Diop mooy suñu buntu ci sëñ Touba. Yéen ñii yëpp maa Diop ngeen sant, ba tax na kon plateau bi moom dafa ala daw me. Sëñ Bousso moom waxaale wu ma ko. Adja bi tey macha Allah moom it sama jigéen la boo xam ni yàgg nañu, ñoo bokk dëkk Saloum, sama bokk la. Waaw, sëñ bi moom it yaakaar naa nu mu sant.
Sëñ Moussa.
Ah, Moussa Niang mu ngoog. Kon nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci invitation bi. Di nag nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre seen émission bu am solo bi. Di wax rek ni dugg ñu ngi ci weeru koor comme ni ñu ko waxee léegi, dese ci fan yi 10 fan yu mujj yi, di ñaan rek Yàlla may ñu ñu àggale ci jàmm, ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, Yàlla it may ñu nangul ñu sunu koor, nangul sunu jàmm, Yàlla nangul ñu sunuy ñaan. Ah, te it Yàlla may ñu fekk ko at yu bëree baree bare, te Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax réew mi loolu la mérité, ndax réew mi ñu baax rek fi tëdd, ay mag yu baax rek fi ne, bëgg yonent bi ba jeex tàkk rek. Kon réew moomu jàmm rek la war a am. Di wax rek ni li nga xam ni moom moo tax ngeen invité ma, muy li may yëngu ci wàllu ceeb. Ah, yaakaar naa am na lu ma ci am na ci lu ma ci xam, am na ci maanaam vécu boo xam ni am naa ko ci, ndax nangami at maa ngi ci Sodida gi, xam nañ bu baax, parce que fii daanaka def naa fi ay at yu bari ci sama dépôt bi nekk fii. Donc am na waxtu woo xam ni weeru koor bi sax d'ailleurs ci laa daan taamu di génnee azaka, ba buñ ko daan def maanaam fii day weex tàll ak kii ay saaku ceeb, ni miskin yeeg ku ne ñëw di jël. Xaj na loolu moo ñu jox tur wi ñu am sax ci ak barke bi. Ah, di wax rek ni nag liggéey bu jafe la, ndax dafa nekk loo xam ni maanaam mënoo cee am bénéfice bu bari. Da nga koy liggéey parce que jaamu Yàlla la, ndax mbiru dund la. Fañ koy jëlee ba fi mu agsi, fi ñu koy dundee, fi ñu koy lekkee, sore na. Ñu ngi koy bàyyee Asie du Sud-Est, nga xam ne bateau bi dana tëmb 30 at ak nangam, 30 fan ak nangam soog a ñëw Sénégal. Foofa ay nit a koy chargé, bu ñëwee fii nit a koy déchargé, di ko acheminer ba mu àgg ci bool bi. Kon dund moo mel noonu, suñ borom faw mu am ci ay loxo yu mu koy jaarale ba mu agsi ci ki koy jëfandikoo, ndax suñ borom moom moo ni ku ci ne lii de sa biir bu ko toppatoo maa koy def, ku ne danaa la jox looy def sa biir, danaa la jox looy naan, fexee leen nag xañtoo lu ngeen def seen bàmmeel. Waaye moom xam na ni muy def ba ku ci ne bu waxtu woo jotee da nga tiim bool lekk, bu naan jotee nga jël ndox naan. Loolu suñ borom moo ko def, moo ko sàlloo. Ba tax na képp ku ci ne rek da nga ci ne parce que Yàlla moo la fa teg, nga war dox sa mission, waaye du pour maanaam profit, pour doon alal rek. Maanaam nit ki du def loolu, du alal, mënoo cee am alal, da ngay gagner tuuti, mais booy perte lu bari ngay perte. Te nag des fois aussi maanaam am nga yeneen jafe-jafe ñu autorités yi mën nañoo dal sa kaw, yaakaar ni yaa ngi am xaalis bu dul jeex, douane dal sa kaw, yaakaar ni yaa ngi gagné xaalis bu dul jeex, impôt dal sa kaw, ma fonds yi nga xam ne mooy jaar sa loxo, employé yi aussi yaakaar ni fonds yi yaa ko moom, leneen ñu ko ciy def, te loolu yëpp ay jafe-jafe la. Ba tax na kon liggéey la daal bu méttee métti.
D'accord.
Ah, xaj na Yàlla mën nañu, maanaam Yàlla def na ci maanaam tuyaaba peut-être bu ëllëgee mu fay ñu ko ci, waaye dëgg-dëgg lu métti la.
D'accord. Tout à l'heure dinañ si ñëw balaa ñuy ndax kepp, ndax dama dégg beneen importateur aussi mu ne marge bi ngeen ci am bëriwul, mais dafa nekk marchandise boo xamante ne dafay tourner, ute nag yenn marchandise yi nga xamante ne boo ñëwee boo ko tegee pour ñu écouler ko du yomb.
Peut-être loolu moom moo ci avantage. Mais balaay loolu, dañuy ñëw d'abord un tout petit peu tirer le bilan, parce que les nouvelles autorités au mois de juin, ndax ñoom bokkoon na ci li nga xamante ne moom mooy promesse yi ñu def askan wi, ne dañuy réduire le coût de la vie. Quand on parle nag de réduction du coût de la vie, loolu aussi wàññi njëgu denrées de consommation courante yi da ciy bokk. Ñu jëloon dogal, finalement apparemment dafa mel ne échec la, parce que ñi ngi waxaat ne dinañ ko xoolaat. Mais en attendant, ñoom def nañ fi benn at. Président, boo amoon bilan booy tiré, ban bilan lay nekk?
Bon, man bilan may tiré rek mooy gis ni am nañu volonté, du ñoom rek, autorité fi jiito jiitu yépp, de Abdou Diouf, bon, de Ablaye Wade à Macky Sall ba ci ñoom, ku ci ne bëgg nga bëgg defoon ngay promesse, mais au finish pour nga réaliser ko day jafe. Ablaye Wade à l'époque danaan wax ni fal leen ma, ma yóbbu ceeb bi kilo 10 dërëm. Loolu nit ñëpp déggoon nañu. Booba nag waxu campagne la woon bañ fal ko, waaye bañ ko falee yaakaar naa ne mënu ko. Te it nag 2000 lañ ko fal, man 2003 seeti naa ko, indil ko proposition boo xam ne waroon na mën a maîtriser ceeb bi. Wàññi bi moom mi ngi dépendre ci marché bi, mais au moins nga maîtriser ko ba pare, fexe def une autosuffisance, maanaam production bi ngay jëm ko yëkkati mu atteindre au moins une autosuffisance wala mu jege ko. Su ko defee au moins da nga am benn autonomie bi. Loolu laa wax ak moom, conseiller ko ci, mu ni dana ko def, waaye def ko. Moo tax it ba crise ba ñëwee, man la woolu ni ma jox ma solution, ma ne ko solution amatul. La bañ ko war a def, defuñu ko. Léegi ak affaire bi agsi na, mënatuñu, amul solution. Mu ne ak lu mu ko mën di coûter jaral na ko, mu indi suspendre droit de douane yi. Te droit de douane ceeb 12 % la, boo xam nga ni du lu bëri, 12 %, 12,7 % ngay fay. Léegi mu ni même bu loolu bu sa doyul, mu def subvention. Moo waral mu indi subvention. Subvention boobu maanaam boo indee ceeb bi mu dikk la, admettons 300 francs, mu bëgg nga jaayee ko 200 francs, 100 francs yi da la koy delloo. Loolu dafa gaaw, day gaaw a bari, xaalis bi day gaaw a bari. Donc mu dawal tuuti, xam ne lii mënul continuer, mu woo sama benn mbokk commerçant importateur, fexe ko ba kooku am na ci benn position, mu fexe ba kooku valider ki retrait wu condition yooyu. Loolu nag coûté ñu pertement bu métti. Mooy yow bi ngay intervenir, da ngaa xëy intervenir pour nit ñi indi ceeb, approvisionner marché bi, mu bañ am pénurie. Nga promettre loo xam ni nit ñi buñ ko indee dañ ci mën a génn, muy suspendre suspension des taxes ak subvention. Nit ñi commandé bateau yi, ceeb bi ñëw, bateau yi di ñëw, mu wóor ko ne bateau yaa ngi ñëw, ñu dindi système boobu, dindi suspension, dindi subvention. Te loolu bu amee, prix yi day cher. Parce que boo ñëwee ñu ne léegi amatul, yow nga war a fay droit de douane yi, jaay aussi sa coût de revient, nga amul benn subvention, te nga fekk ci marché bi prix subventionné, maanaam lu waroon jar 300 francs nga fekk ñu koy daal si jaayee 200 francs. Yow nga am coût de revient de 300, boo ñëwee def, xam nga doo mën a xaar ba 200 francs yi jeex, da ngay plonger jaay perte 100 francs yi, da nga koy perte. Waaw, loolu ci koo xam ni ay 3 francs la wut, ay 5 francs, nga xëy perte cent, perte loo ko 100 francs. Loolu yëpp gouvernement politicien nañ koy def, parce que ñoom ñooy wax ni ñooy wax, bu ñu waxee population bi déglul, gëm leen ni mën naa nekk. Bu ñëwee mënuñu ko def, mais duñu wax nit ñi ni mënul nekk. Dañ naan non, def nañ ko, donc commerçant yi ñoo denc ceeb bi, ñoo ko jaayul. Te loolu boo ko waxee population bi mere commerçant yi, mën nañ dal seen kaw, yàq li ñu yor, wala ñu mu am ay problème. Booba jamono man maa daan génn di wax ni non, demeewul noonu. Subvention yi fayuñu ko, bu ñu fayul subvention état bi fayuñu ko, déposé nañ këyit yi, fayuñu subvention yi, ñun ko si mënuñu jaay ceeb bi di perte. Ñu mu leen naqari. Directeur commerce fi nekkoon di ma wax ne waroo wax loolu, ma ne ko mais su ma waxul loolu la lay wax, man du ma fekk lii la demee, parce que bu ngeen nee yéen ceeb bi subvention, prix subventionné nañ ko, prix bii la war a jar, commerçant yi ñoo ko téye. Léegi loolu da ngeen boole population et commerçant yi, loolu ma ko nangu. Ah, ñu peut-être loolu moo tax man sama subvention ya nga xam ne moom laa ca amoon, fayuñu ma ko, 400 millions yoo xam ni.
Ba léegi.
Lañ ko téye 2008 ba 2013. Alternance Macky Sall. Abdoul Mbaye moom moo ko fay. Ak Matar Sy Diallo mi nga xam ne moo le ministre du commerce. 5 ans ñu téye ko sa 400 millions, xam nga ne kooku rey nañ la, sans compter 1 milliard bi nga xam ne moom la téye, mu defee otage. Mooy dossier boobu mu créé parce que simplement Mimran xaj na moo ko boole ak moom, mere na ma wala je sais pas, am na lu ma proposé loo xam ne d'accord ma ci. Mu daal di créer un dossier, du dossier boo xam ne du pour man sax, dossier bi daf ko créer contre Boubacar Camara.
Ba téye ay douanier que transitaire. Juge boobu woo ma, ma ñëw, mu déféré ma sans mu entendre ma, sans mu inculper ma, sans mu interroger ma. Loolu mooy lan? Prise d'otage. Léegi pour nga génn, ñu ni faut nga fay 1 milliard. 1 milliard doo ko force mbedd mi, 1 milliard, parce que xamul luy milliard, mu du liggéey, xamul lu ñuy amee milliard. Moom fay lay toog rek ak ay ministre am. Abdoulaye Diop taxaw fay ni oui, na fay 450, 650 millions différentiel de péréquation. Comment man, naka la différentiel de péréquation mën a am ci sucre booy importé? Ku ne xam luy sucre ak douanier ni ñuy def, ni ñuy contrôler sucre. Ñu ni différentiel de péréquation, maanaam fay nga douane, fay nga péréquation, mais dañoo juum, maanaam am na loo waroon a fay, fayoo ko. Loolu mënul nekk.
Maintenant.
Donc loolu yëpp dañ koy dund ak autorité politique yi.
Alors par rapport à ces nouvelles autorités ak mesures yi, très rapidement ci tënk, ma ne par rapport ak autorités yi jëloon nañ dogal, waaw, yu bees Waaw.
yi fi nekk nii. Waaw.
Lu tax mbir yi doxul pour yow?
Non, parce que jaaruñu fi ñu war a jaar. Xam nga, boo ñëwee bees, xamoo li xew, da ngay laaj ñi xam, ñu dund dem fekk ak bëkk dem fekk fekke lu bari. Ñooñu ngay toog déglu leen religieusement. Mais Diomaye bi mu faloo, le 2 le prêter serment, le 3 mu def discours, le 4 à midi woo na ma. Kon yaakaar naa ne ku muy njëkk a recevoir ci bi mu faloo, bu dee benn man lay doon. Toog nañ une heure de temps et demi.
Nga wax ko lan?
Wax ko li ma xam ni moom laa lay wax nii ci problème bi nekk ci ceeb bi ak yëpp ak li ñu war a def pour génn ci.
Lu tax appliqué wuñ ko cette fois?
May wax muy bind. Ba mu fa jógee, ma bindalaat ko encore, yónnee ko courrier, wax ko lépp ak problème yi nga xam ne moom laa jànkoon ak yëpp. Amuma retour ba léegi. Sonko moom bind naa ko ñaari yoon pour demande l'audience, sans réponse.
D'accord. Maintenant, lu tax appliqué wuñ ko balaa ñuy dem ci Moussa, par rapport ak peut-être idées yi nga xamante ne agité woon nga ko?
Mais man xaw ma ko, man la en tout cas. Idées yi, man damay joxe samay idée. Li tax appliqué wuñ ko, ñoom ñoo koy xam. Li tax dégluwuñ la, li tax suivre wuñ la, ñoom ñoo koy xam. Man mënu ma ko xam. Man daal li ma war mooy su ma amee xalaat bu rafet, ñi fi ne damay ñëw wax ak ñoom ni leen lii de buñ ko defee danañ ci génn. Noonu laa def ak Ablaye Wade, defu ko, waaye ba crise bi ñëwee man la waat, maa ko ci génne.
D'accord, Moussa.
Waaw, jërëjëf président, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Wàllu suñu déggee léegi, dafa mel ni que homme d'affaires privé, le secteur privé national am na problème pour que mu jóg.
Ay.
Loolu nag itam wane nga ci sa wax ni politique yi échec la parce que dañu leen dul déglu bu baax. Comme tey jii li ñuy wax rek, wàllu autosuffisance di ñu ko jaay fépp, ñu war nañu mën a moom suñu bopp ci wàllu dund, ci wàllu mbay, ci wàllu càmm, ba nga xamante ni réew mi dinañ ko industrialiser, dootuñu jéggaane. Loolu jàpp ngeen ni yéen ñi nga xamante ñooy say yàlla ni secteur privé national bi nga xam ne kenn mënu ko def sans yéen. Jàpp nga ni lu war a mën a nekk la?
Mais lu war a mën a nekk la. Lu war a mën a nekk la ci ceeb bi depuis 2003. On est en 2025 ah. 2003 ba léegi maa ngi koy wax. 2003 ba léegi maa ngi koy wax. Amul benn réunion wala benn rencontre bu ñu organiser te déw ma jël parole wax. Mais mënu ma leen forcer, man au ma pouvoir décider, waaye la wax laa man joxe idée. Mais nag xaj na man xaw ma, mënu ma comprendre. Peut-être que ñoom li ñu bëgg mooy idée bi jóge ci ñoom, du jóge ci keneen ku dul ñoom. Peut-être loolu la, parce que ñoom it dañoo xaw a fiir, dañuy xaw a fiir ci xam-xam, dañuy fiir ci mbooloo, dañuy fiir ci xaalis, alal. Mais su fekkoon ne am nañ humilité, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ku ne ak la la Yàlla xamal, ku ne ak la Yàlla dénk, lañ la xamal, la la Yàlla xamal, ñu déglu la ca, nga wane ca yoon. Ñoom li ñu xam, ñu ngi leen ciy déglu, leen ci topp, muy politique. Mais leneen li nañ ci déglu ñu ko xam. Pourquoi duñ ko def?
Alors président, dafa am benn importateur bu joxe une bonne nouvelle et les Sénégalais ont applaudi, ne déjà lu ci mel ni ceeb bi wàññeeku na, mais dans 3 mois dina gën a wàññeeku. Il a fait plusieurs sorties. Il s'agit de Aziz Ndiaye. Président, mais à part moom gisaatuñ beneen importateur quand même. Est-ce que réellement baisse boobu, parce que yenn ménagères yi ñu laaj, ñoom ressentir guñ cette baisse là, est-ce que réellement am na et qu'est-ce qu'on peut espérer d'ici 1 à 2 voire 3 mois?
Baisse bi uniquement ci riz non parfumé bi la. Inde, Riz non parfumé la ñuy exporter, la ñuy indil fii, moom la ñuy exporter, ñu koy importer fii. Riz boobu mooy riz bi waa àll bi di consommer, mais riz parfumé moom la citadins yi di consommer. Dakar ak région yi, les capitales régionales, ñëpp li ci ëpp ko parfumé la ñuy consommer. Donc boobu wàññiku noonu mooy ceebu néew ji doole yi. Ceeb boobu aussi la état bi doon subventionné. Ceeb boobu moom la suspendre ay droits de douane, mais boobu demoon na ba àgg presque 300 et quelques, 375. État bi di ko subventionné, suspendre droit yi, di ko subventionné. Xam nga subvention aussi mënul continuer comme ni mu leen ko waxee léegi. Même bailleur de fonds dañ koy bañ, mais ñu ngi ko doon jéem a def, maanaam suspendre woon droit yi, def subvention ba pare fixer prix yi muy ceeb boobu. Mais parfumé yi kenn su kii kenn fixé wul prix yi, kenn subventionné wu ko, mooy bi ñuy consommé. Mais nag boobu noonu li tax mu wàcc, c'est parce que Inde moo bloqué woon exportation riz non parfumé brisé, moo ko bloqué woon, parce que ñoom it dañuy consommer ceeb bi. Ñoom ay ñoo ñu ëpp pauvre fop, parce que Inde population dañoo bari, lu ne la ñuy lekk. Donc bu affaire bi quantité bi xawee wàññi ko wala ñu am benn risque rek de pénurie, dañu fermer. Loolu buñ ko deful, ñoom it dañu am problème. Moo tax ñuy defee noonu. Suñu fermé nag, kenn mënul fexe ba exporter. Bu bateau bi day saa lañ koy wàcce. Loolu 2022 la woon ba tey ñu ngi ko dindi le 7 mars bii passé, mu ngi soog a am ay fan.
D'accord.
Boobu nag bi ñu ko wàññee nag, bi ñu ko ubbee nag, te am nañ stock bu ñu war a jaay, ñu wàññi prix bi. Ñeneen ñi aussi, yeneen pays yi daan exporter dañu obligé aligner parce que Inde mooy leader.
D'accord, mais moom il va beaucoup plus loin. Balaa ñuy jox kàddu soxna Oulimata, il dit que intermédiaires yi nekkoon, c'est-à-dire avec le nouveau régime, intermédiaires yi nekkoon diggante le cultivateur indien ak yéen ñi doon jënd, léegi état bi dem nañ waxtaan, rawatina Serigne Gueye Diop, waxtaan nañ, dindi nañ intermédiaire yooyu. Am na aussi yeneen mesure d'assouplissement yoo xamante ne état bi jël na ko. D'ailleurs il qualifie le premier ministre de messie. Nee na loolu yëpp nag moom moo tax désormais dina am benn baisse ci surtout ci ceeb bi.
Ban intermédiaire la jël ban?
Ñi doon dox seen diggante ak.
Ñun amuñu banque bu ñu mën a permettre ñu dem jëndi ceeb bi foofa. Banque, ñun suñuy banque mënuñu ubbi lettre de crédit irrévocable et confirmée par une banque de premier ordre. Suñu banque yi mënuñu ko, amuñu capacité boobu, parce que ay banquettes lañu, du banque yu am doole, banquette lañu. Donc banquette yooyu da ngay jël déposer xaalis, ñu lay jël, ñu jël ay intérêt, ñu jël ay agios wala ñu lay sàcc sax. Genre banque yooyu la ñu am. Mais amuñu banque yu am doole yoo xam ni am nañu ay relations yu leen mën a permettre extérieur beneen correspondant di leen confirmer seen lettre de crédit. Parce que lettre de crédit bi nga xam ne moom la asiatique bi laaj, danaan la lettre de crédit à vue, amul à terme, dañ koy fay à vue. Boo koy présenté ñu koy fay. Te lettre de crédit boobu bala ñu koy nangu day am banque bu ko confirmer bu nekk en Europe, mais banque pas banque africaine.
Il faut loolu
banque européenne. Ñoom la ñuy wax banque de premier ordre. Ñooñu ñoo am droit, ñoom rek ñoo am pouvoir confirmer une lettre de crédit ñu nangu ko, parce que seen état, seen environnement, seen si réew moo leen permettre ñu nekk banque yooyu. Ñu mais ñun suñu banque yi duñu banque dara. Léegi nag kon ñun foog ñu jaar ci multinationales yooyu, mooy intermédiaires yi ñuy wax. Ñooñu ñu am banque yooyu mën a accompagner. Ñun amuñu banque. Comme su fekkoon nag ni état bi bi muy libéraliser, organiser woon nañu ñun. Xam nga ñun ay quotataires lañu au temps des caisses de péréquation. Waaw, quotataire mooy nga jënd 100 tonnes, 200 tonnes ci caisse. Alors bu weer de bu ñu tëjee nga jaay, bu ñu ubbiwaatee nga ñëw jënd comptant. Loolu mooy organisation ak liste de quota. Waaw, ñu xëy di ubbi marché bi pour ñu dem jëndi bitim réew, ñu ni jaratul organisation. Te bi ñoom bi ñu indi ceeb bi di ko teg fii, dañoo organiser wu def ñu ay quotataire. Waaw, xanaa boo demee nag bay ubbi nga ne waaw, sama quotataire yi de war nañoo mën a organiser wu pour relever le défi, parce que même bu dul individuellement, ñu regrouper leen en groupe, ñu def société wala ñu xamee ba nekk lu am doole. Ñun ñii la ñu agréé ñu indi ceeb bi. Ni banque yi nag accompagner leen. Banque yi buñ booloo danañ mën a ubbi, danañ mën a confirmer leen décret boobu. Waaye bu loolu amul.
En fait, le secteur privé national, est-ce que su fekkee ni environnement des affaires fi mu toll nii dafa poser problème pour état mën ko accompagner, quand est-ce que kon le Sénégal di développer, mën a sukkandiku ci développement local, dooleel le secteur privé national?
Ah, ñi ñoom bi ñëwee nee nañu dinañ soutenir le secteur privé. Loolu lañ wax. Ñun léegi secteur privé lañ bëgg a dooleel. Loolu ñëpp dégg nañ ko. Waaw, léegi ñu ngi xaar naka lañ koy defee. Mais yaakaar naa ni pour def ko, il faut ñu déglu secteur privé, il faut ñu wax déglu ñu am xam-xam, ñu wax leen ni ñu koy defee ba secteur privé am doole. Parce que boo gisee yeneen secteur privé yu nekk Nigéria dem bay mën a am ay banque, Nigéria am ku mel ni Dangote. Ñun mënuñoo am dara, c'est parce que amuñ environnement bi moo baaxul. Suñu environnement déjà des affaires, comme ni ma la ko waxee, organisé wul pour ñu mën a émerger. Et en plus, il y a le problème des politiciens qui interviennent, qui emprisonnent les opérateurs économiques, qui les mettent dans des qui ñoo xam dañ leen di traquer, di jël seen alal. Waaw, léegi ñooñu fan la ñu mën a amee xel mu dal bay liggéey pour mën a émerger?
D'accord.
Parce que c'est l'environnement qui n'est pas bon.
Oui.
Président, sànq dama dégg ci sa biir wax nga ne état bi dafay subventionner riz non parfumé. Lan moo tax du subventionner riz parfumé alors que population bi li ci ëpp moom la ñuy gën a utiliser?
Non, dañoo jàpp ni parfumé moom pour borom barke yi la. Ki am moyen wu lekk parfumé, lekk basmati, nee nañu kooku jarul subventionné. Ki nga xam ne nag amul doole, nekk ci àll ba di góorgóorlu, yorul yenn moyen, amul yenn moyens yi, kooku du tànn parfumé, na lekk rek. Kooku nag boobu ceeb lay jënd moom non parfumé, parce que moo gën a moins cher. Te moom moo tax état ni moom duñu subventionné borom barke. Léegi bala ñuy subventionné borom barke, dañuy subventionné ñi néew doole ba pare. Bu demee nag ba ñu néew doole, ñu mën leen supporter ba mu des, ñu boole ci ñu am barke. Loolu moo tax ñu ni bee moom duñ ci wax dara.
Sëñ Abdou Lahad, sa micro.
Laaj bi ma am man mooy dañuy gis ne lu mel ne wàllum importation de riz bi, wax nañ ne danañ importer 900 000 wala 1 million tonnes par an. Mu mel ne Sénégal aussi dëkk la boo xam ne am na ay sites yoo xam ne nangu na mbayum ceeb. Lan mooy jafe-jafe bi ba autosuffisance en riz boobu ñu daan wax ay at ci ginnaaw, ba léegi mënuñu koo am? Ci diggante gouvernement yi la wala ci baykat yi la, wala problématique bi fan la nekk ba tax tey ñuy importer ci ceeb lu toll noonu, waaye itam mënuñoo atteindre suñu objectif ci autosuffisance en riz bi nga xam ne moom lañ bëgg ci réew mi?
Du kenn ku dul état. Comme ni mu leen ko waxee léegi, Inde exemple. Kan mooy fermer foofu exportation bi? Kan mooy jàppale baykat yi? Kan mooy fexe ba ñoom ñu am ñu développer seen agriculture? Mais nañ dem xool ñoom ban modèle la ñu am. Mais ñun am nañu modèle boo xam ni xalaat nañ ko.
Mais est-ce que modèle boobu mën nañ ko appliquer ci localement?
Bien sûr, bien sûr. Man modèle bi ma am nii, nga xam ne 2003 ba léegi maa ngi koy wax, bu ñu ko appliqué woon tey, nga ni ñu am autosuffisance depuis kon danañ ko am dans 5 ans. 2003 laa la Abdoulaye Wade, c'était pour ça, pour ni ko bu ñu organiser woo, fexe ba nga xam ne def nañ ay chaîne de valeur, kii produire produire rek lay def. Bu produire ba pare, jël panier bi jébbale ko société bi nga xam ni moo koy jënd ci moom, suñu fay ko xaalis, mu dem préparer waat beneen campagne. Waaye bàyyi baykat bi nga xam ni day bay ci yenn conditions yi ba pare, moom mu jël bay mooma, décortiquer ko, dem di ci spéculer, di ko jaay, wala buy bay sax, bu fu ay picc jaaree sax, mu ni ko tool yi nangam ak nangam, mënuñoo fay bor yi. Loolu ay caaxaan la. Il faut ñu arrêter loolu, seet ay vrai agriculteurs yoo xam ni industriel, ñoom dañuy jël ay moyens investir ko ci mbay mi. Su ko defee, bu ñu bayee mbay mooma, ñoom dañ ciy génne seen loxo, jox ko société bi nga xam ni moom moo koy jënd. Société bi mooy jël riziers yi nga xam ne am nañ ay machines yu mën a décortiquer ceeb bi ci mucc ayib, ñu jox leen ko, ñu décortiquer ko, après jox leen seen ceeb, ñu emballé ko ci ay sacs yu rafet. Bu ko defee ñu mën ko distribuer, mu am benn régularité ci qualité bi, am homogénéité ci qualité bi. Su ko defee doo am benn problème. Waaye tey boo jëndee benn saako bu baax ci réew ceebu vallée bi, boo léegee beneen saak ba ngay jënd mën naa bañ a baax, ainsi de suite, parce que c'est-à-dire amul organisation ci production, ci décortiquage bi, ci production bi. Y a rien, defuñu dara, dañu bàyyi nit ñi rek ñuy débrouiller à leur manière. Est-ce que loolu la ñuy gérer un état, un secteur? Duñ ko gérer noonu. Dañuy organiser wu, ku ci ne def la nga war a def, yem ca. Keneen ñu jël relais, def la mu war a def, yem ca. État di surveiller, di contrôler. Ku deful la war a def, ñu génne la ci circuit bi. Mais duñ la bàyyi ngay def lu mu la lu. Te Sénégal nag, secteur yëpp booy xool noonu la mel. Ah, secteur yëpp, c'est le laisser aller partout. Te loolu jëmewul dara économie kanam. Économie, pour mu avancer, il faut que ñu organiser wu. Organisation mooy tax. Boo xoolee sax tey, société bu am quelques personnes, une centaine de personnes d'employés ou quelque chose comme ça.
Ñoom dañuy dem yàgg ñu ni dañu créer coopérative pour di jënd di jaay seen biir, maanaam pour jënd en gros, mën a jaayante seen biir lu gën a yomb. Comme société rek moo koy def pour un personnel, mais à plus forte raison que un pays. Il faut donc pays bi di songer à organiser les secteurs. Ki nga xam ni mooy diriger réew mi daa war di xam ni daa war di organiser secteurs yi. Ñu ngi wax coopérative, ñu ngi lancer les coopératives là.
Waaw.
Te coopérative bàyyi woon nañ ko ñun mu dee. Wala bokk mu nam war a mel melul, ñu ngi ko bëgg reprendre.
Mais am nañu ciy douter.
Non, baax na. Coopérative Bu lu baax la.
Lu baax la. D'accord.
Parce que lépp ci organisation rek la. Man lu ñu organiser daal baaxul, man pour man.
Et les
Loo bëgg mu baax jëm kanam, da nga koy organiser. Ku ne def la nga war a def, affaire bi mën a avancer.
Et les boutiques de référence?
Ah.
Et les boutiques de référence?
Boutique de référence yi aussi, naka lañ koy defee? Parce que boutique de référence, def nañ ci ay boutique de référence ba tey avec temps Wade, échoué na, ah, parce que génne nañ ci ay milliards, am ñu financé, ñu lekk ko. Boutique de référence, da ngay seet ñi nga xam ni am nañu boutique, remplir les conditions, ñu def ñu dans l'appel d'offre. Ku bëgg ñu agréer sa boutique, da ngay remplir les conditions comme ni ñu ko daan defee. Ñu xam ne yow mii ku sérieux nga, nit ku normal nga, am nga boutique, am nga capital, am nga moyen, am nga insta, ñu dóoral la label bi. Ne la yow boutique de référence nga, agréé nañ la. Ngay jaay ci prix yi la état di recommander. Soo ko deful, ñu retirer licence bi. Importation bi aussi, du n'importe qui mooy importer. Il faut que ñu fexe ba nga xam ni ñi ñuy importer dañ leen di xam, agréé leen, organiser leen. Ci loolu moo wax léegi ci commercialisation riz local bi. Ñooñu ñooy commercialiser riz local bi. Buñ ko commercialiser, ku ci ne la nga pour commercialiser en pourcentage ci riz local bi, loolu lañ lay jox en pourcentage ci importation bi. Te importation bi aussi appel d'offre lay doon. Du ñu bàyyi ku ne di commander. État mooy wax ni Sénégal soxla na 500 000 tonnes, appel d'offre international. Kan mooy postuler? Pays yi produire, mais pas les multinationales yi nga xam ne ñooy intermédiaires yi nga doon wax léegi. Noonu ngay mën a def pour éliminer les intermédiaires, parce que boo defee appel d'offre ni Sénégal soxla na 500 000 tonnes, ban multinationale moo fay nekk di postuler? Pays producteurs yi ñooy ñëw postuler: ah, Sénégal soxla na 500 000 tonnes, mën lañ koo jaay 500 000 tonnes bi ci prix bi.
D'accord, parce que fi seen vis-à-vis état du Sénégal la.
Voilà.
D'accord. Moussa.
Pourtant le Sénégal est déjà parti avec la Goana, nga xam ne dañu ko jaayoon, la grande offensive pour l'agriculture et l'alimentation. Boobu yéen président yaa ngi ree, mooy cela veut dire que kon finalement les projets ay slogans rek lay nekk, mais il y a pas de suivi.
Il n'y a pas de suivi. Et puis projet boobu, c'est quoi? 2003 laa ko gis man, toog ak moom, wax ko pour convaincre ko ci affaire autosuffisance boobu. Dégluwuma. Yàlla def 2008 crise bi ñëw, mu xam ne échoué na, mu wëri ma man mi nga xam ne man la combattre, dugal ma ci kaso bi, man la wëri pour ma génne ko ci. Kan la utiliser? Aïdara Sylla, xam ngeen ko.
Benn.
Aïdara Sylla moom woo, wax ak man, convaincre ma dem wuy ji ko. Ba ma ñëwee, mu ne ma: waaw, ah, yaa ma fooxoon nii nangam nangam. Léegi la ma ne ko solution góor gi amul. Léegi mu ne ma lan mooy solution? Ma ne ko lii ak lii, mu nangu lépp. Waaw, bañ ci jógee ci la indi ay Goana. Bu ngeen rappelé wu, Goana c'est 2008.
Oui.
Parce que échoué na fële, mu ne nag il faut mu def benn kii bu mag, Goana nangam nangam.
Alors président.
Rera yooyu yëpp c'est des plans yoo xam ni gëmuñu ko. C'est-à-dire booy def dara, day fekk nga gëm ko, mais def ko pour la forme, def ko pour convaincre la population, du yoon. Goana moom mi ko wax sax gëmu ko, xamoon na ni mu nekk et il disait que il va produire xaw ma ñaata millions de tonnes de maïs nangam nangam. Sur quelle base? Doo ko def ni, c'est pas de la magie ça. Da ngay liggéey, nan nga ko koy defee, ban chemin ngay jaar pour def ko. Mais tëb rek ne waa j'ai produit 3 millions de tonnes de maïs, 3 millions de tonnes, non. Déjà moom bi muy ñëw fekkoon na fi ñu am arachide. Man Saloum Saloum laa bi tey, soxna Adja bi tey Saloum Saloum, xam nañ ku ne xam na li doon li gerte ci Saloum. En 76, on avait 1 million de tonnes d'arachide. 76, parce que on avait, amoon nañ à l'époque lu ñu wax ni ONCAD moo doon njënd mbay mi, xamoon nañ donc quantité yi ñu produire concrètement. Mais 78, Ablaye Wade moo nekkoon député à l'Assemblée, je me rappelle très bien, mu ñëw ne non, ONCAD c'est un gouffre à milliards, il faut dissoudre cette société, il y a une perte maintenant, il y a une perte de 100 milliards. Abdou Diouf dissoudre ONCAD, noonu lañ dissoudre ONCAD. Te ONCAD amuloon déficit boobu, mais bañ ko waxee lañ ko dissoudre. Lan moo fi teg après? Mbay mi, gerte gi Amatul fu, xamatuñ fu jëm. Ñuy def ay bons impayés. Kooku gerte gi loolu la def ci gerte gi. Waaw, ceeb bi mu ñëw aussi, gis nga ko. Donc lan la fi def?
Mais président, l'actuel régime, ñi ngi wax nañu il faut le jub, jubal, jubbanti, parce que xool nañu ni tous les projets, programmes et cetera, comme ni nga ko expliqué, dafa fekk dafa amul évaluation, dafa amul suivi, dafa am ay intermédiaires. Est-ce que jàpp nga lu jub, jubal, jubbanti moo war a régler solution bi pour que li ñu fi doon mën a wax lépp ci wàllu investissement, parce que amul lu ñeneen lu ñu war a mën a xalaat? Je crois que xalaat bi mu ngi fii, togg nañ ko, ñu war leen a gëm, jox leen baat, ngeen mën a liggéey, loolu moo fi des. Parce que on peut pas réinventer la
Oui, mais jub, jubal, jubanti boobu baax na, mais nañ ko appliquer. Boo nee jub, jubal, jubanti, mais sur le terrain dañ ko war a sentir. Muy lan? Justice bi war nañ sentir ni li fi nekkoon nekkatu fi. Mais su fekkee justice bi li fi nekkoon moo fi ne ba léegi, dara baaxu ci. Da ngay am une procédure boo xam ni da ngay dem, tu vois des décisions yoo xam ni da nga naan c'est pas possible. Décision yoo xam ni naka la ko nit di jëlee ci thème dossier yu mel noonu, nga xam ni lii am na lu fa lu tax lu ko waral. Nga def appel, même chose. Nga jóge fa dem Cour suprême. Cour suprême moom dañ lay rejeté.
Alors.
Pourvoi bi nga am bu ñu dañ koy rejeté. Nga ñëw def rabat ci pourvoi boobu, ñu rejeté, ñu rejeté waat la.
D'accord.
Waaw, lan la Cour suprême di jëriñ kon léegi?
Alors président.
Cour suprême amul benn njëriñ.
D'accord.
Kon cette justice là dañ ko war a réformer pour que nit ñi ñu mën leen di jox seen àq, nit ñi ñu mën bañ a yàq seen alal, parce que justice bu bon, ay milliards la ci contribuable di yàq, ay milliards, parce que da ngay am say dossier, dem ñu jaay dossier bi te loolu leen mën a dara.
Président.
Est-ce que loolu mën na ànd ak avancement?
D'accord. Alors très rapidement.
Mais kon jubal jubbanti boobu, buñ ko appliqué, dañ ko sentir. Mais nañ ko appliqué.
Président, balaa ñuy ndar kepp nii, ñi ngi koy ñi ñu ko doon agiter, diminution denrées de consommation courante dina am. Donc yow, su ma la déggee, même avec l'approche des fêtes, tey rek maa ngi dégg sunuy naataango sur la RFM ñu ne les producteurs de pommes de terre, seen pomme de terre yi mi ngi nekk en souffrance ci zone Niayes bi, amuñu ku ko acheminer, amuñu aussi ay chambres froides avec ce qui s'est passé ci mbënd mi, ci hivernage bi ñu génn, n'en parlons même pas zone nord beeg yooyu moom. Malgré cette volonté qui est là, situation bi kon su ma la déggee, la situation est assez alarmante.
C'est ça, parce que boo xoolee li ma la wax ni ci ceeb bi, xam nga, c'est pas comme les produits périssables yooyu nga xam ne ay pommes de terre, nga xam ni boo ko yeexee kii rek mu yàqu. Ceeb sax au moins da nga résister tuuti, mais ceeb li nga ci am mooy da ngay perte. Mais bay moom c'est direct. Su réagirul li ñu war a def à temps, sa li nga investir day yàqu, parce que bu ñoree moom, boo ko mettre ci marché bi wala nga mettre ko dans des chambres froides, léppay nëb, nga perte. Waaw, kan moo lay rembourser? Kan moo lay restituer perte boobu? À la longue da ngay mujj bàyyi. Léegi nag ñu ne voilà, secteur privé nii fekk jàppale wuñu, organiser wuñu, fexe wuñu ba ñu nekk ba ñu liggéey dans de bonnes conditions. Man defuma pomme de terre, soble, du ma xalaatuma ko. Importation sax man du ma ko def.
Mais léegi suukar bi xaw na tane tuuti wala?
Suukar bi, mais gis nga, dafa am borom. Suukar bi ñu ngi protéger compagnie sucrière. Kenn mënul importer. Loolu da ngaa am DIPA, te DIPA amuloon. DIPA wulul am sax, parce que dañ ko protéger maanaam 40 ans. Ñu ni boo protéger usine ba mu am 40 ans, war na mën am doole nag ak xeex ak marché international. Léegi am na 40 ans, ba léegi ñu koy protéger, ba am 50 ans, ba léegi ñu koy protéger. Kon pour lan? Pour quel intérêt? Et puis société bi ñuy protéger, kan moo ko moom? C'est pas une société sénégalaise, c'est une société étrangère. Kii ko moom étranger la.
Mais qui emploie quand même des Sénégalais.
Amul benn actionnaire sénégalais, amul. Un actionnaire sénégalais amu ci. Nga protéger ko depuis 50 ans, ça c'est quoi ça?
D'accord.
Loolu mooy la man problème bi ma am. Ci moom la jógee, parce que moom moo ma recevoir ni ma dama am problème sucre bi, ça fait 40 ans maa ngi ci, j'ai investi 50 milliards, mënu ma fexe ba gis le bout du tunnel. Man doon laaj conseil, ma ne ko: sëñ bi, kii baaxul, bàyyi ko, teg ko suuf, sinon sa àll yëpp doon yàqu. Mu mer, xañ na dem boole ma Ablaye, parce que Njaaña Njaay, son bras droit, moo ni ma ñoom ñoo yóbbu dossier bi ci palais.
D'accord. Alors sëñ am peut-être da nga am benn question.
Non.
Yéen jóobee nii.
Tubaarkàlla.
Parce que président lim ñu wax quand même.
En tout cas tubaarkàlla, sant nañ ci bu baax ci ñëwam.
Merci beaucoup.
Xanaa di ko féliciter rek, di ñaan état di leen gën a bàyyi xel.
Absolument.
Su ma déggee ñu ne moom am na problème ak ku mel ni Bokar Samba Diagne, ñu mel noonu, man damay tiit. Parce que dafa am ñoo xam ne tey dañ leen war a faciliter seen ay liggéey.
Li muy wax léegi, ay bon rek, bon yoo xam ne dañ la koy bindal ne la temps nangam dañ la koy fay, yenn saa ñu mosal kees yi def dara, noonu la état di demee. Loolu bu yàggee importateurs yi dañu am problème, parce que réew yëpp dañuy jiital seen ay bailleur ba noppi door a jiital ñi nga xam ñooy étranger yi ñëw seen ginnaaw. Bay dunde am na solo, mais Sénégal ak li muy dunde, Sénégal mu jàpp na ne genre xumma yi bu mi di jotee tegaloo leen ceeb, pour ñoom gis ñu dara. Donc ñoom war nañ ko mën a day ñetti daal. Yenn saa gis journaux yi ñu ne non, Moustapha Tall dañ ko créer problème, wala dañ ko yoreel bor bu ñu ko fayul, wala nangam nangam nañ ko fay xaalisam. Vraiment te nit ñaa ngi lekk ceeb, loolu moom War nañ leen cee gën a.
Doy na waar. Merci beaucoup président. Kàddu gu mujj gi lan lay nekk? Ça a été un plaisir de vous recevoir.
Kàddu gu mujj gi xanaa di leen gërëm, di leen sant rek. Di wax ni kontaan naa ci invitation bi.
Merci.
Et que je pense que li ma wax leer na. C'est pas la première fois, maa ngi koy wax depuis presque 20 ans ou 25 ans. Bon, xaj na bés dana am bis ñu déglu ma, mais man li ma war maa ngi koy def. Ah, su ma demee nag ba gis ni mënatuma, xaj na maa ngi bëgg a màggal, maa ngi bëgg a màggal na quand même, parce que léegi ma nekk léegi nekkatuma xale. Ba tax na kon li ma desee kas néew ci xam-xam, ci doole ak ci xel, bëggoon naa jëriñ ko sama réew bala may tële. Loolu daal mooy li nga xam ne moom métti. Ah, suuf ma nee nekk, sant Yàlla la, réew mi dana ci gis boppam. Su mun la nekk it, ah, ma xam ni man def naa li ma war a def, li ci des ñu bàyyi ko ci loxol suñu borom. Di leen gërëm, di leen sant nag ci invitation.
Merci beaucoup. Alors je rappelle, tey ñi ngi doon dalal Moustapha Tall, moom mooy PDG Holding Tall Compagnie. Merci beaucoup sëñ Am.
Jërëjëf soxna Adja, ñu félicité la ci invité yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy indi. Ku ne xam ne ñu ngi dëgmal Korité, njaayeen yi ñu ngi xaar wàllum soble seeg pomme de terre beeg ceeb bi, tubaarkàlla, nga indi ko ci bon moment ndax dana tax nit ñi gën a xam fii fi toll. Ñu sant la ci bu baax a baax parce que gis naa ne képp koo soxla rek lu mu doon kilifa dana ñëw, te loolu ci nit ki lay doon. Te loolu ci nit ki lay doon. Ñu ngi la ci félicité bu baax a baax. Moom nag ñu di ko ñaanal ci barkeb sëñ Massamba Diop Samb ak sëñ Modou Massamba Diop, ndax liggéey dafa am solo, waaye loolu liggéey itam ñu fay la ko am na solo lool. Te loolu jàpp naa ne ci sunu réew war na nekk loo xam ne ni lu ñuy privilégié la à chaque fois ñu di.